Asalaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, comme nañu ko daa defee. Tey ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Lahad Samb, fas yéene waxtaan ak moom ci pàcc yu bari, rawatina li nga xam ne lëmbe na réew mi fan yi yëpp, muy wàllum suuf si nga xam ne ñu ngi ci doon tudd ki nga xam ne Cheikh mooy Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre, ki nga xam ne yéenekaay bi di Madiambal Diagne am benn article bu mu ci defoon, muy indi ay coow nag. Boobaak léegi yaakaar naa murid yu bari di def li nga xam ne mooy ay vidéo, ñii di bind ay article di tontu yéenekaay googu nga xam ne mooy bu Madiambal Diagne bi. Tey nag ñu jàkkaarloog Serigne Abdou Lahad, mu fas yéene cee indi ay leeral yu bëri, fas yéene waxtaan ak wax ak ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Serigne Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, di nuyu mbooleem ñu nekk ci waa Info Réew mi yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bi ñaanee Cheikh Mamadou Muntaxa al xalifatul am li tarixati aw li taifatil muridiya ay dawla wa nasara, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax mbooleem rakkam yi, Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp.
Tey nga ñëw pour ñu def benn entretien, benn waxtaan, ñu jëmale ko ci li nga xam ne mooy coow li lëmbee réew mi fan yi yëpp. Loolu tey sa jàngat ak lan nga ci bëgg a wax?
Waaw soxna si, jàngat bi ma ci am mooy jàngat bi waa àdduna bi ñu ci bari am, te mooy ñi am xel ak ñi nga xam ni ay nit ñu dëggu lañ. Ndax lii dafa metti ñëpp, képp koo xam ni as gor nga metti na la, rawatina koo xam ne nag taalibeb Serigne Touba nga. Ndax kii di Madiambal Diagne moom moomul nit ñi, benn yiliful nit ñi, jëndul nit ñi. Dafa am comportement yoo xam ne da ko war a bàyyi. Chaque jour day jël kàddoom ak ay organe de presse am jëmee ko ci ñi nga xam ne mooy Touba ak waa Touba, te loolu dafa rafetul. Du tey, dafa yàgg ci Serigne Saliou Mbacké, Cheikh Mamadou Lamine Bara, ah wàcc ba ci kii tey di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre. Mais Serigne Bass citoyen la, benn chef religieux la, guide spirituel la. Bi ci topp ay nit yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, muy ñun ñii gëm ko, yemale wuñ ko ak dara, mu yor kàddu yoonu murit. Kon kooku boo yëkkati kàddu di wax ci moom, war ngaa xool li ngay wax. Moom li muy wax adressé ko Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadre, waaye yoonu murit gépp la ko adressé. Te it Serigne Touba wàccoo na ak nit ñi, jàngaleem ñëpp xam nañ ko, jaar-jaaram ñëpp xam nañ ko. Bu ñu attribué suuf Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadre, lan lañ ciy diaboliser di ci wax? Citoyen la, am na droit ñu attribué ko suuf. Kon moom na dem Sénégal, ñaata chef religieux lañ fa attribué suuf? Ñaata chef religieux lañ fi jox suuf? Jox leen ñoo xam ne ay pieds dans l'eau lañ leen jox, ay hectares. Te ñun ay murit lañ, Sëñ Touba lañ yaakaar, te ñooñ duñ njabootu Sëñ Touba, waaye dañoo xam ni ay jullit lañ, amal nañ njariñ askan wi, ñu nangu ko ànd ci ak ñoom. Doo dégg benn murit kaas loolu. Mais bu ñu joxee benn sëriñ wala benn kilifa boo xam dafa bokk ci yoonu murit dara rek, il faut que ñu jug di yëkkati ay kaddu di ko wax. Te benn Ndakaaru googu la fa nekk ci suuf soo xam ne ci kilifteefu yoonu murit la nekk, kenn xamul nu mu toll. Lii mu ngi ci kilifteefu maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Bi mu demee Seeku ba ñëw, dañoo jël suuf soos ay nit dëkkee ci, te daf koo rafetal, te njabootam a ngi fi toog fii ci Daaru Salaam ak Gaawaan, te juguñu ñoom wax loolu. Xam ni maam Cheikh Anta Mbacké roy way la. Ah benn ñaareel nga ñëw ci mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine. Xoola fii ñuy wax Lambinaas, ci suufu maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine la woon. Tey leen ñeneen ñoo ci dëkk te kenn waxu ci, ah ak leneen ak leneen. Kon bu ñu jógee Madiambal nañu may jàmm, moomul nit ñi, dafa war a xam boppam. Lii muy def du jàll. Lu mu mën a wax ci Serigne Bass Abdou Khadre, tey lañ ko gën a gëm. Te it dañ koy leeral ni bala kenn di jaar ci Serigne Bass, su ñun ngay jaar ba noppi ba faagaagal ñu bañ jeex, nga door agsi ci moom. Kàddu gi yoonu murit la yor, di ko doxal doxin mu mucc ayib. Serigne Bass mus sa wax lu ñaaw, kenn mus koo dégg mu yëkkati kàddoom lu dul Serigne Touba nee na, alxuraan nee na, yàlla nee na, lislaam, yonent bi nee na. Li la nekkee. Te kooku nag ñun ñëpp ko war a wormaal. Madiambal dafa doy, moom nekkul ci réew mi lu dul diaboliser nit ñi. Turam wi rek doy na sëkk, muy jàmbkat koo xam ne day jàmb rek. Loolu moo war a jeex. Moom moomuñu, moomul nit ñi, nañu may jàmm. Serigne Touba nag ñun moom la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, gëm ko, wóolu ko, doyloo ko, te duñu dëpp, duñu daay, duñu daw, ndax dañ koo gëm, mu jarañu suñu bakkan yi, jarañu suñu lépp. Ndax topp sëriñ bu mat sëriñ day am lu muy jariñ, te loolu lañ gis ci Sëriñ Touba ak njabootam. Ba mu waxee ni moom sëriñ bu mag bi dafa bindoon wax ni yàlla nag ma defal sama sët yii wa zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Yàlla may ma sët yoo xam ne fu ñu toll dañuy yeesal diine lislaam. Wabla naa zurriyatan tuddiimu alhamala saaliha ya qadim.
Yàlla may ma sët yoo xam ne fu ñu toll dañuy sax ci jëf-jëf yu rafet. Sëriñ Bass ci loolu rek lañ ko gis, ci loolu lañ ko xam, ci loolu lañ ko dégg, ci loolu lañ koy toppee, yaakaar ko. Ndax tànkam bi saa yu jógee mooy sëñ Muntaxa waxloo na ko, wala ñi ko jiitu woon di Cheikh Modou Lamine Bara wala Cheikh Sidil Muxtaar, yëkkatiloo ko ay kaddu ak dox ak jëf, infaq fi sabilillah, nit ñi di ko gis, di ko yaakaar, di ko topp. Kooku nag benn waaye du jógee ci àll ba chaque jour muy jël ay nit di yëkkati ay kaddoom di wax ci moom lu ñaaw, dafa doy. Loolu duñ ko nangooti. Fii nag la ñuy yem. Moom nañu may jàmm, may ñu salaam, may waa Touba jàmm, may waa Touba salaam. Liñ bëgg nag mooy mu àdduna sépp xam ko. Ñun pare nañ pour joxe suñ bakkan yi.
Tey bu bàyyiwul lu mel noonu, lan ngeen di paree jëflante ko ak moom bu bàyyiwul di bind ay article ci yoonu murid? Ndax bu yàggul rek def na fi article boo xam ne yaakaar naa yoonu murid yëpp doon na ko coow, du benn du ñaar. Bi sëñ Muntaxa doogee toog xalifa général kullu murid, am na article bu mu bindoon boo xam ne indi na yeneen coow. Ndax du moom dafa yàpp yoonu murid, wala moom moo bëgg pour ay article am, ay kiyam dox, journal am dox, muy dugg ci yoonu murid?
Bon, bu bàyyiwul loolu, ñun duñ jóg di attaquer kenn, waaye am nañ façon boo xam ne bi mu am moom bu ko raw am nañ ko, ndax xamal nañ ko yu baree bari yoo xam ne dañuy tëb dànkaafu ko rek ci teel. Bu xuusaatee dinañ xuus ci lu ko raw, te su boobaa dina xam. Te yor na ay njaboot ci réew mi, yor na ay mbokkam ci réew mi. Lii tàmbali ko tey, wax nga ko sànq, ci sëriñ Saliou la ko tàmbalee, sëñ Alaaji Baara, sëñ Sidi Muxtaar, ba ci sëriñ Muntaxa mi, agsi nag ci sëriñ Bass. Ñun amuñu ko dul sëriñ Tuubaa, te alxuraan moo wax ni: yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naas bil haqq. Xalifatullaahi fil ard, ci kaw suuf, mooy représentant Dieu sur terre. Sëriñ Muntaxa moo ko doon. Ku yor kàddoom yaay sëñ Muntaxa. Kooku nag li mu war a wax ci moom mooy wax ju rafet. Sëriñ bi lim jàngale moom, sëriñ bi histoire lawul kenn, xuloowuluwul kenn, xeexloowul kenn, waaye lim santaane mooy lii muy wax di ko def, nu ko raw lañ ko mënee ak stratégie bi ñu am di ko tonto, di ko tonto ak di jëflanteeg moom yeneen. Kon moom na may nit ñi jàmm, may nit ñi salaam. Bu parewul, ñun duñ mus a tàyyi te duñ mus a daw. Te liñ ko xamal fukki fukki junni yoon, askan wi xaaj bi xaajaat bi déggul benn, te ñeneen a ngi jug, ñeneen a ngi jug. Kon nag ñun état lay njëkk a interpellé ci yu mel nii, ndax sëriñ Bass kilifa la. Waruñu seetaan benn organe de presse rek wala benn waay rek jàpp di manipuler les gens, di wax lu ko neex ci moom. Loolu moo war a jeex. Sëriñ Bass dañ koo yaakaar àdduna ak alaxira, ndax maamam sëñ Touba la ñu yaakaar, te duñu dëpp, duñu daay, duñu daw. Sëriñ Touba nag ku ko yaakaar dafa wax ni: inna lazina saaroo li xidmati fa lahum diyaaro wasal janna. Gaa yi njëkkante di ma liggéeyal, suñ borom sàkk na ay malaayka yu leen tabaxal kër ci biir àjjana. Ñun àjjana ñu gënal àdduna, ndax dañoo jox suñ bakkan sëñ Touba. Nam ne woon: billahi lazi la ilaha illa huwa hayaati wa mamaati wa harakati wa sakanaati maa sayduna Muhammad. Ñun noonu lañ def ci sëriñ Touba. Kon njabootam gi dañ leen war a wagar, warmaan leen, fonk leen. Loolu moo war suñu diggante ak moom. Sëriñ Bass ku ko laal ñun nga laal, ndax li mu war a nekk ci la war a nekk: jaamu yàlla, liggéeyal yàlla, dimbali nit ñi, sax ci njub, fonk ay magam, fonk mboolem turuux yi nekk ci Sénégal yëpp. Ku ci nekk jox na la sa wàccuwaay, jox la sa tolluwaay, bàyyi la xel nga fonk ko. Kon ñun wàccoon, moom wàccoon nag nit ñi, kon nit ñi nañu wàccoog moom. Ma jàmbal nañu may jàmm.
Tey ñu gis ay ndaw ñu bëri, du yow rek, ku mel ne bëri na ñoo xam ne ci biir Touba jóg nañ di wax ak ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Dafa mel ne dañu laal seen wasila, laal seen xarit, koo xam ne mën naa ne la porte parole yoonu murid la, rawatina ndaw ñi dañ ko bàyyi xel bu baax. Dafa mel ne dafa laal koo xam ne mën naa ne la ci ndaw ñi la bokk, rawatina ko ndaw ñi fonkee, ndax ñëpp jóg nañ tey di tontu ki nga xam ne mooy yéenekaay bu Madiambal Diagne ngir mu bàyyi seen sëriñ, seen xarit Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké.
Waaw, liñ ci gis mooy dafa laal suñu sëriñ, te pas-pas dafa sori. Amal fawaxit alal aqaid. Pas-pas bi ñu am ci sëriñ Bass mooy pas-pas bi ñu am ci sëñ Touba, ndax sëriñ Bass dundam gépp da ko jox sëñ Touba. Day xëy génn suba ba ngoon, ay fani fan di nekk ci lan liggéeyal sëriñ Touba bi. Kooku wàcc na fu ko sëriñ magam yu baax yebal, mu teg fa tànkam di fa dox. Kon kooku képp ku ko wax dara, sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni kuy liggéeyal sëriñ Touba murit ñoo la war a fay. Kon moom liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Touba, fayam kenn rek ko attan, muy sëñ Touba. Waaye ñun dañoo jaayante, jàpp na ay murit lañ. Kon képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu wala nga wax ko dara, ñun war nañoo jug jëflante kook yow, te bañ ñu ci dara, bañ ñu ci dara. Suñu bakkan yi moo ci gën a tuuti, suñu bakkan yi moo ci gën a tuuti, ndax li ñuy wax lu ñu gëm la te lu ñuy dund la. Amul kenn ku jug sa moroom yëg la nga yëkkat sa kàddu di ko wax.
Loolu mooy won ni yoon wi dafa ñor murit yi, Sëriñ Bass ñor murit yi ni leen Sëriñ Muntaxa yore. Ndax Madiambal bu attaqué Sëriñ Bass di wax ci moom ay kaddu, ay sos ak lu ko neex, du kaddu yoo xam ne wala di yëkkati ay kaddu yoo xam ne jëru ko. Sëriñ Bass di citoyen, amul droit ñu attribué ko suuf. Bu jaaree fa mu war a jaar, am na droit ñu attribué ko suuf, te la mu fay def moo ëpp njëriñ la fa ñeneen di def. Ñaata nit ñoo ko topp, ñaata nit ñoo ko yaakaar? Kon kooku moom na yëg xam kàddoom lu mu doon. Saa yu jugaatee nag waxat leneen la ñuy jug waxaat ko.
Ñu ngi lay sant bu baax, Serigne Abdou Lahad, waxtaan wu am solo wi nga xam ne waxtaan nañu ko, ndax dañu naan murit amul lu dul sëriñam, rawatina soppeem Cheikh Bass Abdou Khadre. Tey bu lu mel ni amee, ñoom kat jóg nañ ngir waxtaan ak ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne, jóg ngir défendre ki nga xam ne mooy Cheikh Bass Abdou Khadre, ndax ñëpp xam na ne mooy porte-parole yoonu murit. Tey lan ngay dénkaat ñi nga xam ne ñi ngi bind lu mel noonu di ko jëmale ci kilifa yi? Am na ñoo xam ne jotoon nañ di ko def, nekkoon ci Amérique di attaquer ay kilifa, tey ñi ngi fii ci Sénégal di souffrir. Tey ku nekk biir Sénégal di attaquer yenn kilifa yi, nga yaakaar ne loolu jaadu na? Lan ngay wax ci ñi nga xam ne heure bu ñu xëyee rek ñu ngi ci internet bi, yàkkamtiwuñ lu di attaquer ay kilifa?
Soxna si, njabootu sëñ Touba gi, ku leen attaqué, sëñ Touba nga attaqué, te sëñ Touba ku ko attaqué perte rek ngay dëkke. Xulóobu man lam yuhibbu nii ala wajalin wala yuraaxoona maaraamu walal baba. Sëñ Bamba neen xool bu ma jubluwul perte na. Ku seet nasaraan yii ak buur yi fi nekkoon ak ceddo yi, xeex nañ sëñ Touba ba sonn, mënuñ ci ñoom dara, seeni sët dong ñoo ñëwaat di nekk ci lii. Sëñ Touba nag daraja ji ko yàlla jox ak sëtam yii ak njaboot gii, ku yàlla sakk ak kum ko defal mënoo ko dindi, ndax moo ko wax: darajati temps lay sa tan xofi wa man naha minal wara xof di xofi. Sama daraja fekk jant bi ngi génn ak weeru day gën a kawe, kenn mënu ci dara. Kon ñun ngëm-ngëm la ñuy waxee ak pas-pas. Nañu bàyyil suñuy sëriñ, moom la ñu yaakaar àdduna ak alaxira. Bu ñuy génne seen organe de presse di ci wax ak yeneen, nañ dem waxi yeneen, te ñun li ñu bàyyi ñokk li ñu ñor. Ñun ñu yaakaar mooy njabootu sëñ Touba, dara ñoru leen. Yàlla ne na, yonent bi nee na, sëriñ Touba nee na, nangoo liggéey jaamu yàlla, kenn déggu nañ ci leneen. Ñun foofu la ñu ne. Kon nañ ñu bàyyil suñu yaakaar, bàyyil suñu wasila, bàyyil ñu ñu topp.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Merci beaucoup.
Ah merci soxna si, jërëjëf. Waa Rewmi Info it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom la ñuy def, di ko def fii ci Touba ak ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp.